Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Salaatu wassalaam ala rasulillah. Sayyidina wa mawlana nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi, nuurul kawni wa sirril wujuudi, wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Alhamdu mutlaqan lizatil baari. Summa salaamuna ala al-muxtaari basril wujuudi markasil asraari sirri shu'uni majma'il anwaar haqqa qadrihi miqdaar azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel jaami bu baax, di leen gërëm, ndax dañ jàng ne alwaladu, doom mooy mbootu baayam. Loolu lañ jàngoon, waaye dama ko weddi. Dama dëggal ci aaya bi, hadis bi lenn, weddi lenn. Alwaladu sirru abi, bu dee doom mooy mbootu baay, maam Ibrahima de baayam ak yaayam xamuñ leen. Te Ibrahima judd na ci ñoom nekk abu anbiya. Baayam di yonent, yaayam di yonent. Te ñoom sax ñoom dañ inkaar yonent yi far nekk leneen. Asaabu shimaal. Ibrahima judd ci waajur woowu ñëw nekk ci moom bàyyi yonent yi. Inna Ibrahima kaana qaanitan lillah. Ibrahima kenn la waaye mbooloo la, jamaa la, kenn ko nekk mbooloo mooy Ibrahima. Du sama wax, Yàlla wax. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillah. Léegi nag loolu loo koy jàngale bu la saahir yonent Yàlla Ibrahim, saahiram ay njaboot yëpp ay yonent lañ, wala nga ne lépp ci ñoom la neexee. Waaye Ibrahima kan moom mbooloo ne yëpp ay yonent Yàlla lañ. Benn Ibrahima la, kooku mooy Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass. Kooku mooy umma bi, ndax yonent yëpp ay umma lañu, wala Yàlla ay umma lañu, waaye keneen la ñoom ñëpp ci benn jëmm, kooku mooy Cheikhul Islam. Kon inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillah. Ibrahima de bi mu ñëwee dafa wax ne wal ummatu qasdi fiihum, wal ummatu qasdi fiihum an asuqhum ila barrayni ilahina. Man baay damay ñëw ba naa xeet wi tel ma xama maa ngi ñëw xeet bi, gis nga umma baa ngoog, ma maa ngi leen Ni bëy di màngee ay nagam. Léegi nag nag yi dañuy dem di uti lekk, léegi ñuy dos. Léegi fu ñuy utee ji lekk ak fu ñuy dosee fan la? Te bu ñuy dem dañuy xiif, bu ñuy ñëw dañuy rek. Bàyyi su fekkee ne ñu tey ci Yàlla bi ak xeex évas la, xiif nañu. Waaye bu ñuy ñëw nag ramas bi Yàlla gis ko, nisal ko rek nañu.
Sàmm bu dëkkee di wër ay nagam, gaynde du ca moom, sant leen ci doon na yëpp.
Kon Barhama Niass, Alhaji Ibrahima Niass, Niass, Niass ak Kaolack. Baye Bara moomu nag moo fekk mbindaa foon yi ñëpp réere Yàlla subhanahu wa taala. Te ñun suñu baay mooy Taal Muhammad. Bu suñu waajur maanaay ñett lañ. Yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim, ñi ñooy waajur maanaay yi. Te ñun biñ juddoo xamuñ kii yonent bi, xamuñ ko sa deful kuy bàyyi. Kon ana rasul ak kon fa mu di maanaa pour xam loolu. Alquran jàng nañu ko yàgg. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil ihsaani immaa yablughanna indaka al-kibar ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin wa qul lahumaa qawlan kariimaa. Saa waajur yi danañ ñëw, Yàlla moo ne jaamu leen seen borom. Te bu leen bokkaale dara, su leen paree fii nag ngeen xormaal jëmee ci waajur yi. Léegi question la pour ñëpp. Yàlla moo doole ci yéen ngeen jaamu te bu leen bokkaale kenn. Su leeree nag ci man, leer ci yéen, ngeen xormaal jëmee seen waajur. Léegi nag question bi mooy, sama waajur ngi nii, sama baay xamul Yàlla, sama yaay xamul Yàlla, man xawma ko. Léegi lu ñuy def? Aaya bi nekk léegi. Li aaya bi tamit, képp ku firi saahir doo dem. Min asli ila abadi la wax. Képp ku firi ci firi saahir yi doo dem. Ndax baay bii xam ne Yàlla, baay bii xam ne Yàlla ci àddina bii, benn baay la, mooy Cheikhul Islam. Kooku ngay dem moom sa baay, mu jeexal la ci diggante ba ca tàkk, nga xorma la jëm ci waajur. Waajur yi daal la. Waajur yooyu, waajur maanaam bii mooy Muhammad, kii mooy Cheikh Tidiane. Imma yablughanna indaka al-kibar, indaka al-kibar, soo fekkee ci kibaraaw yow, ci mag ñi. Soo bokkee ci mag ñi. Parce que mag ñi ne xaqaay mooy ci bokkee. Ahaduhuma aw kilahuma falaa taqul lahumaa uffin, bul makki yul Cheikh Tidiane. Falaa taqul lahumaa uffin. Ba yow mukk ne cëpp. Uffin mooy mas, soo déggee déedéet. Yonent dafa ñëw pour teral la, bégal la. Cheikh ñëw pour teral la, bégal la. Kon bu la uffin. Te bu leen gëdd, bàyyi leen ko rek. Gëdd mooy am leen. Gëdd bu la jaay teraanga mooy am leen. Yàlla rek moo am, bu leen gëdd. Waxtaan ci toog. Wa qul lahumaa qawlan, wax ci wax ba tànte. Teraanga tedd gi mooy limité mooy lan? Mooy da nga dégg ñoom ni sax. Lii ba amul rek ngay waajur. Kon waajur yooyu du waajur saay, waajur maanaam. Yàlla nag indi beneen aaya pour fekk aaya bii ne wa in jaahadaaka alaa Ma fala bii aaya xanaa ak aaya bi kon xanaa dañoo waroo wala waruwul? Waroo de. La ba dama waroo cam.
Dafa indi yaakaar.
Waaw.
Ñu la bëggee dugal pour nga weddi Yàlla.
Très bien.
Bu leen topp.
Ah.
Bu leen nag ànd leen nag.
Bu fekkee ne waajur sax doon kon ne leen weddi asulaay sax topp Yàlla ko yonent. Sa baay ak sa yaay bi la bëgg weddi leen mu dem ca baay des weddi leen ca baay des. Wa in jaahadaaka alaa an fala wa saahibuhumaa fi dunya ma'ruufan waaye wattabi' sabiila man anaaba ilayya. Anaaba ilayya mooy kan? Mooy Cheikh Ibrahim. Moo gën a kott mooy waajur yi ci Yàlla. Alxuraan la boobu kam araa min musibaatin faara arbaabil maani. Sama bàyyi ma ko. Léegi Alxuraan a ngi nii di wax bàyyi kenn. Dama dégg benn waay temps yi ci internet moo koy seetaan, mu ne hadis hadis bu dee hadis du nabi yu du ko si yëpp yor benn yoon am na fi léegi Alxuraan yooyu.
Quran yi ñoo wax.
Nee na hadis yi wér.
Waxal ci ñooñu ñu yàq dëkk bi.
Alxuraan yi moo wér. Gis nga ba Alxuraan wéree nga dem hadis, Alxuraan su wéree nga dem hadis lay mu tax rek bàyyi ma ñëw. Alxuraan su wéree nga dem hadis. Luy hadis du may waxtaan xaaral daal waxtaan te yow yaa ngi waxtaan bu ñu dëgg la yow. Yow daa juum xanaa. Yow yaa ngi def hadis rek waxtaan ni di la waar pour ñu gëm la te nee na hadis wérul te lii hadis loolu ñoom dëgg. Léegi dama ci Alxuraan mu duma la yow mi wax loolu. Yàlla ma ne woon moom lañ ci rasul faqat ku topp yonent bi, yonent bi koo topp ci wax ak ci jëf sax ak topp Yàlla. Kon loolu hadis naan al Isra wal Miraaj mu yu déglu naa leen baax ma man maa ngi toog di ko loo pare. Nee na Isra wal Miraaj wér, ay wala ay Jibril rek wala ay nangam ak wala wér. Ah kay wér na sax. Subhaana asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Lii mooy Isra bi. Jógee na masjid al-haram dem masjid haza dem masjid al-aqsa. Foofu nag baare naa awul parce que maanaam ñun yow yàgg na innahu samii'un kon sami ko ak basir wala léegi luy sami ak luy basir boo xam ne dama gis sami'u mooy daal Muhammad, basir mooy seen tiyaani du ma laal nag xaaral ci yow kaddu gi ngay waxee, kaddu gi ngay waxee, kaddu kii tëbb kaddu gi noonu kooku mooy sami'u. Kii nii kaddu gi kii nii waxee kaddu gi nag kooku mooy basir. Kooku lay gis sami'u kay du ko gis, basir lay gis. Moo tax kii wax gisuñ ko waaye kii waxee ko dégg. Loolu mooy sami'u basir. Lii mooy Isra bi. Ana Miraaj bi ci Alxuraan dana amul. Summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw fa awhaa ilaa abdihi maa kazaba aftuma alaa maa yaraa. Al Isra wal Miraaj mu ngi nii. Alxuraan moo wax Alxuraan bi yónni réew mi moo indi Isra ak Miraaj. Te Isra ak Miraaj sax soo ko mënee saa yoo nit ki Isra bàyyi mooy def Isra dem ca yaay ëmb am lii mooy Isra. Ana Miraaj foog naa mu tax fa kasana après Lii ma miiraaj bu su liqaa amee ba wecc ma am ba mu am lii ma Isra foo yem miiraaj la koy dox. Su dee ba miiraaj bi jeex na ba doom egg ci Yàlla ba mu ne but waaw ko fa
Dëgg la de,
fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Bàyyi fii nii Sénégal, Cheikh Ibrahim Niass bàyyi moo bind moom Cheikh Ibrahim ci Isra wal Mi'raj, mu ne may def man kenn kot maa ko def sunni bi moom kenn turee bàyyi sunni bi bàyyi rek mu turu daal Muhammad. Isra wal Mi'raj bàyyi rek mu turu daal lu waay di dégg sunna bàyyi dégg sunna. Bàyyi ñu ne Muhammadu Mahmoud samay rasulullah samay rasulullah wa habtul hanusi wa kullu ma bàyyi ma yu'arriquni sikra sura bi Makka wa qad kittu asri aw shaytu kasari shaytu bi ruhi wala ma bi saraytu bi ruhi. Bàyyi nga ne turuhum nga saraytu ay bi ruhi wala su ma asra bi habdi ruha bi saraytu bi ruhi may la asra bi habdi shaytu bi ruhi asra bi habdi. Soo ko weddee may la sama asra bi habdi lay la ak benn benn abdu ko ila la maqaama ñaar boobu am na asra bi ñett ko muy abdu shifa, abdu ismi, abdu saati. Kon su ma si asra bi habdi lay la mii ma jël xaaral bi aqsaam bàyyi nag ni ma ci arab ak aqsaam tubéy bi loolu may mu wax charaytu bi ruuhi aqtafi si loolu moom mooy ma jël xaasa fatama li xaw mu ne aqsaam maanaam ba ci kanam ne hunaaka tasarruf bismi shafaani wa tafi fataluki lii may miiraaj, lii may miiraaj woy bi rek am na Isra ak Miiraaj. Ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahim ci ay woy, waaye nag tey li ma gën ci débat bi tey ci ay woy Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane nag radiyallahu anhu ne mboolem mi daa fay sama bëgg ci mën a ngi nii bëgg mi daa fay bëgg mi daa fay mais alam ilay wa akbar asma suuf yëpp dama ne lépp li bëgg rek mooy ci Cheikh Tidiane. Cheikh Allah déedéet ba parce que bari soxla boobu ba kaw la xam lu bare xam naa waaye wax boobu rek waaw wax boobu de ba tey wax boobu laa mais solo boobu du Yàlla ba tey du tam sama doom toog na ma Cheikh Tidiane lil xalaaqi faydu dana yudri kafun siwa min kaffi. Cheikh Tidiane lil xalaaqi faydu leeru dana yudri kafun siwa min kaffi. Kii mooy lil xalaaqi boobu lil xalaaqi nag moom moo daa doon naa sax dafa doon def naas rek waaye xalaaq xataa kon ndox yi kon ñoom bar ñoom but xalaaq rek asamaan suuf jaww yëpp xalaaq mi daa foofu yëpp lépp nekk mi daa far mi ngi ko bëgg Cheikh Tidiane lii xalaaq yi foofu te lam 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 boobu la ne lam yi jëli kafun siwa min kaffi Cheikh Tidiane moo tax seetal toog ca Faas ngay wër ko mu ne ana rajuluha xoolal wax bi rek bu dëgg wax man kenn kottu may ko day ko so muy dem fuy sow dem ko mooy yeneen bii soo gëmul Yàlla yi man nga dem koy ko ndax man maa asal bi asal yeneen bi maa.
Abad mu amul yonent bi dama damay ko teg ko suuf campee ko may ci asraar yi sama asal moo jiitu asu yonent bi nga may góor foofu ca abadare sama abad aussi moom mujj amul yonent bi. Ana abada min qaafin ila qaaf. Cheikh Ibrahim Niass taalibe bu sell boobu borom xam bu rëy boobu mu ne Cheikh Ibrahima ah yow sant bëri naa la, yaay sama sëriñ, yow laa jeex, yow laa des, yow laa gëm, boo may kat waaye nag sirri sharaf la xamante ni wala xabar si yoon alam xam nga dafa bëri.
سري سرى في القاف قيني وهم شيوبا على حتى يهون جريد.
Cheikh Tidiane borom Aynu Maadi borom Faas, borom Aynu Maadi borom Faas, xam nga loolu dafa ñëw ci la bu ñu wilaaya moo tax ay maanaam Faas bu la neexee jël ko, bu la neexee jël ko nag lu jël wilaaya bi ci classe foo dem la yonent bi dafa jógee Màkka dem fa Madina, jógee Alma ñëw Alma Cheikh jógee Aynu Maadi ñëw Faas, jógee Alma Asba dem Alma Bàyyi jógee tey ba bàyyi nag jógee tey ba dem fa fu mu jógee moom Cheikh Ibrahim jógee ca boobu Cheikh Tidiane dem loolu xilaafa seen yaay jógee Caaxo ñëw Dakar fa Sénégalu yawi tahta zilli Muhammadin wa yaqud rabban jala sha'bu mawhida wa masala shay'in ghayru asa fa shadduhu saqimun alilun baat
Doomu caako bi Baay Njaay lañ bëgg, baay doomu caako bi Baay Njaay lañu bëgg, wax leen doomu caako bi Baay Njaay lañu bëgg, Baay Njaay doomu caako bi Baay Njaay lañ bëgg, baay fu ñu mën a dem Baay Njaay lañ bëgg, baay lu ñu mën a gis Baay Njaay lañ bëgg, baay lu ñu mën a dégg Baay Njaay lañ bëgg, baay lu ñu mën a
Jërëjëf. Cheikh Ibrahima Niass Baye Niass, Baye Niass day tagg Cheikh Tidiane. Xam nga Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane mooy jaam gaay moo tax borom laay guddi yi, borom laay guddi yi ki gën a idée mooy Cheikh Tidiane. Ah njugub bi, ah xam nga njugub guddi lay naaw bëccëg doom bët, njugub guddi lay naaw guddi waaye bëccëg day tëdd te bëccëg te bu njugub ba tëddee guddi nekk li muy tuur ci moom la muy tuuraat te njugub kenn du ko lekk te bu dem tuur si ko la koy defaat moo tax léegi écart door ñu wax ñu ngi gërëm bu baax Cheikh Tidiane borom Fass nga xam ne bàyyi dafa teg léegi ne ko xaqiiqatu sirru kaw. Xam nga lii ku xam lii wax fi leen moo tax Quran mu ne wa ibaadu rahmaani allazina yamshuuna hawnan wa izaa qaalu salaam. Lii mooy lan? Qaalu salaam mooy lan? Ibaadu rahmaani ñoom Yàlla man mooy ñi nga xam ne bu yor suuf lan la yoon nank gaa yi yéen a ko wax gaa yi ñu leen wax ñoom te nag yow xam nga mooy lan? Ibaadu rahmaan mooy ñi bàyyi nit jël jeexal ci xaqiiqa bi Rahmaan ba ñoom amatu jàpp bi dara ñoom ñëpp nag yow seen bi ko dégg wa tara jibaala tahsabuhaa wa hiya tamurru marra sax ñu ñooy Ibaadu Rahmaan, ñooy taalibe Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane lii mu doon mënoo ko wax te doj yi moo téye suuf si. Voilà da ngaa fàtte yow ki nga Ibra gannaaw Cheikh Tidiane mooy bàyyi te pourtant doj moo téye suuf du suuf mooy Cheikh Tidiane.
Bàyyi ne tusul jibaali haybatan min jalaali salaa dakka. Kon ana bàyyi ñii ngi di inkaar ñoo mën ci àddina, ñoo mën àllaaxira. Yooyu daal Muhammad Cheikh Tidiane ñoo mën àddina, ñoo mën àllaaxira. Ku ne inkaar yàqu wala wala mu kaabati. Waaye nag ku bëgg a siiw da ngay màtt. Gis nga bari ci àll bi ñaara fa nekk, ci kër gi ñaara fa nekk, ci àll ba ñaara fa nekk, kër ñaara fa nekk. Ñi gën a bon ci kër gi ñaar lañ, ñi gën a bon ci kër gi ñaar lañ. Faalu kenn mooy yoo ak weñ. Kuñ faale kon faale na kenn nag melokaanu yoo nga yor am melokaanu weñ. Faale kenn fu nekk déedéet, doo sal doo dal sax nag doo fo mbiiw rek yoo loo nekk ni ko buur moo ñëw la sax faalu wul weñ noonu loolu gën a faalu ma kenn nii nga mel. Ci àll bi ñaara fa nekk ay ponkal. Kan ak kan la? Gaynde ak kan? Ak ñay. Te bala ko ci àll ba boo leen yëgluwul wala bett ñu effacé, waaye boo yëgloo nag ñu ne mission jàll daaw la ñoom sax day daw force sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu tabax seen loo bon bon boo yëg ñoom ñu lay moytu. Man naa Yàlla mooy nañ xam Yàlla, nañ ko suñu borom wala li ma du dëgg Yàlla. Waaye boo leen demee nag rek ñu effacé soo fekkee téere yi la téere nu mu ñu effacé téere wilaaya sax effacé. Waaye nag léeg-léeg ñoo nag maslaa ak yow maa nga def sax ñoom ñu ay yóbbu Yàlla te kii maa ngi nu mu kii maa ngi wilaaya. Ñu ngi gërëm Seexu Tee baax di ko ndokkeel moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Nga xam ne bàyyi dafa takk takk yoo xam ne man dama waaw. Ndeysaan mbokk yi nañ seen bàyyi ay wéyam. Huwa jaamiu si huwa jaamiu si yéen moom.
هو جامع الذي يجمع الأنوار وهو الخليل وهو الكريم وهو روح الإله وهو حبيب لا يا عمري ما لها ذا أريم.
Téye ko foofu. Way bii jël conférence way bi rek pour ñu xam ne daa wax la di ko benn bennal, di ko benn bennal, du yàkkam ci woy. Baye Niass nee na Cheikh Tidiane yi huwa moom jaamiu anwaar léegi lépp lu mooy Cheikh Tidiane. Baye Niass moo wax def si ay wóor rek. Baye Niass nee na Cheikh Tidiane mooy dina mooy dina lépp ko téye fële mooy def huwa kalim huwa xalil. Xalil kan mooy xalil rek dina Ibrahima bàyyi mu ne mooy Cheikh Tidiane.
Allahu akbar.
Huwa kalimu Moussa bàyyi mu ne mooy Cheikh Tidiane. Huwa ruuhu ilaahi kenn mooy Isa ruuhu laay bàyyi mu ne mooy Cheikh Tidiane. Wa habibullaahi muy tal ma bàyyi mu ne mooy Cheikh Tidiane. Mu ne kon yéemu naa man ci bi jaam bi nii kan la bàyyi fa la mooy des seet fa ngay seet mooy bàyyi na seet ëpp nii ñëw na mu ne li gën a feeñ muy kitaabu laay. Xam nga leer la wax li bëri leer léegi li bëri leer li seet wala kon kitaabu laahi dama wax dama Ibrahima kese déedéet tey muy rijaalullaahi bi wasfillaahi xumaydullaahi imaamu taaju ahlillaahi wasaaqi kii sirr ahlillaahi. Bàyyi ne fa axni cheikh asaqin man Abal Abbas sirrullaahi wala mu ne fasal ramsul kawn faydullaahi aynullaahi.
كتاب الله رجال الله بوصف الله وبين الله إمامي تاج أهل لا وساقي سر أهل.
Jërëjëf boobu bàyyi mooy secteur mooy haybullah imaamu taaj ahlu taaj. Xam nga taaj mooy lan? Taaj mooy lan ci wolof? Mooy lépp lu mbaxana bala maa ci kaw maa ci kaw rek nekk Mbaxana mu ngi ci kaw. Kon Cheikh Amady ci kaw bëri mu jël. Raqibatu ala kulli walillahi min as'alat ila ko.
فأنا فوق رقاب الكل والأبه ولا يريم يرقى كل ساعة.
Jërëjëf ay gudde yi bi xam nga ahlu taaj mooy taaj mooy mbaxana mbaxana tuuru tere mbaxana yu xonk yi lay tuddee Cheikh Tidiane. Aliou Aliou moo ci kaw moo tax mbaxana moo ci kaw bopp bi bopp bi mu koy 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 mooy mbaxana kii mooy taaj bopp bi laay mooy nëbb ko Yàlla. Gis nga boolu ceeb 4 mètres la boolu ceeb mooy 4 mille.
Boolu ceeb bi ci boppam.
Ki ko war a lekk nag mooy kat mooy xat mi.
Ah, bi de
Ki war a lekk lekk bi kooku mooy 4000 rek fa taxaw. La war a lekk ne mooy 4000, su ko lekkee ne mooy 4000 4000 pour boobu di 4000 surul taxaqaqa soo ko wax moo tax balaa qaal moom la xaq tajri tajriya loolu ah da ko tajri Yàlla muy wax ko Yàlla bi Yàlla bind aala ba aala pare te la wax la amu. Yàlla bind aala ba aala bi pare te wax la amu. Ki war wax la ki wax la ki war wax mooy aala. Yàlla bind lépp lépp pare pare te kàddu am kàddu gi muy aala wax mu ngi pare aala ñu doon aala aala ba ngay bu ñëwee di fàttali démb yu la ñëw di fàttaliku démb bàyyi ñu fàttaliku démb sax di fàttaliku démb kii fay màgg naa kuntu nabiyyan aaliman démb di fàttali démb am yow kàddu waaye am na kàddu kuntu aaliman démb am na kàddu waaye am na kàddu bi xel suti xam naa démb du kàddu waaye kàddu moo tax nee maqaama nag di ay martaba moo tax al martabatu ka misli aal yashhab wa yaati wala abadan.
Yaa ngi waxtaan nag.
Daa ko ngeen moo tax gars yi dañuy wax c'est lépp ba pare te def du yoo te dem. Gis nga basam bii mi ngi wax ak yow ci rabbil alam muy wax xam nga yuri moo toll sama kaw moo wax ba pare yow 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 toog naa ne ci basam bi maa doon toogal kenn la wax moom naa leen wax toogal dafa ma leen ma naa ñu ma pare dafa leen ma boo ma doon dem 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 ma ne ma tegal ma ngay toog leen ngay toog leen ngay def ci basam bi wax naa bu yàgg lii muy son aar li son aar dafa maqal du benn parce que moo toog leen yow nga toog leen ba xam ne ah maqal la kii xaal ñu ngi sant Yàlla baax ci loolu. Dëggam Cheikh Tidiane yi borom faydu bi saahibul faydu Tidiane yi muy Cheikh Tidiane mooy bopp la bopp ay xam ne lépp luy bopp ci mooy tout waaye am nga taataan téye ko xool ko vérifié ko xam nga prix xam nga prix foo koy jëriñoo biir kenn ko roy biir kenn ko jëriñoo am noo koy defal yoon moo tax xay ay prix bi prix foo jëlee xaqaay yëpp ay prix bi soo ko bëggee rafet na dina sax kooku mooy koy génne génne lii génne lii génne lii génne la pétrole baa nga ne gaz wala essence kenn ko ne ma ko dugal pétrole bi taal ko ci lampe bi mu niitu waaye boo naan gasoil pour oto gasoil la essence pour essence gaz pour doomu ay yooyu yëpp la séparé ne léegi nag moom la tax lekk di ko ñu sëm moo tax léegi du lekk moom koy lekk lii xam ku ko lekk ku ko dee mu lekk ko par peut mu dund xaqaay ku mos si rek ngay dee kër moo ñu moom lekk ko mu Alxuraan bi ko soppal ay wuy nag min maa'in min labanin min xamrin min asal Wala lu koy faral ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi gërëm diine ji di lislaam, di gërëm tarixa bii, tarixa Tijaan, tarixa Cheikhu Tijaan, ñu ngi gërëm. Ñu ngi gëm nañ ko. Fay bi dafa Ibrahima Niass, Baye Niass, gëm nañ ko. Ñu aalam bi kii man masaase aalam bii laaw bii kii man mooy Cheikhu Tijaan. Waaye benn aalam bii ñëw na aalam aaxira bi ngay di xaar alaxira, wallaahi si laa ilaaha illa Allah mooy Cheikh Ibrahima Niass. Aalam arwaax dafa mag yonent Yàlla Muhammad. Waaw, arwaax dafa mag, yonent du arwaax, yonent du arwaax, yonent du arwaax. Waaw kay, Cheikh du arwaax, waaye du arwaax. Xam nga arwaax dafa tudd yóbbu rek yóbbu tudd turu yonent mooy xaqiqatul muhammadiyya, huwa jaami'ul haqaa'iq al mushtarakati li annahu al awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin wa maanahu xaq rasulillah moom sallallahu alayhi wa sallam. Al-fatih ay xaqiqatul muhammadiyya التي حجبت الأنبياء والمرسلين والملائكة بالذات. Bi ma gën a pare maa ba jox yow déedéet. Waxaala ayda, waxaala ayda, lii wax maa xam naa.
Laa yatlu'u fiihi malakun muqarrabun.
Voilà, man nekk naa ak Yàlla ci benn heure boo xam ne yow dafa am foofu Yàlla moom.
Allahu akbar.
Malaka la maa xam naa.
Maa Yàlla kese.
Waxaala aydan ana sayyidul alam. Fii la waxee ana sayyidul alam, mooy sax bari bi la ko parce que bi laa ko ne sa baba nga dama ko rek ñëpp la génne da ngay génne kay moo am. Sallallahu alayhi wa sallam. Yii wax kalaama yii xaq ta wax ne boo koy amal du xam mooy tëj te lii boo mën a ngaa tëj bi lay di la ilaha illa xaalam bi bu leeree donc dara du leen xaq moom bu fàttu bi fàttu ba kii lay dégg donc di dara xaq am xaq moom sama yoon wax ma Ahmad Muhammad laa xaq Ahmad yi ci Muhammad amee xaqaayiq, xilaafa ci Muhammad amee xaqaayiq, xaq boobu rek muy ko zaat waaw xaqaayiq moom li may xaqaayiq moom bala nga dégg xaqaayiq ñii ne moom ci biir amee xaqaayiq. Dégg nga li ma wax, changement du climat, changement du climat. Xam nga yaram bi am xaqaayiq fu muy jëlee, xam nga yaram bi yaram ko doon xaqaayiq la, yaram day am xaqaayiq, ruux noonu, xol noonu, ñii ay majaas ci kër. Te bàyyi ma ne mooy bàyyi gis ne bi biir Yàlla yëpp xam ñu mel bàyyi ci wéy bi ba tey parce que ci kanam mu ne biir Yàlla yëpp xam ñu mel ci alamul majaas yi, majaas yi muy alam yi mu ne moo tax Cheikh koy gis loolu ko def bee nag mooy laa hawla wala quwwata illa billah ko mooy jàmm kii may xam ñu ñaar bu demee mu ne bu tege mu toog ba tëdd mu tëdd mu taw te du ñëw ñu bàyyi dem muy dem ba waxee wax boo nii muy nii boo loo def loo def ba yoon tër yoon mu ne ko moo tudd moom doom kaay wax ñu ngi leen sant di leen gërëm, ñu ngi gërëm alam Yàlla bi yëpp, di gërëm, di gërëm, di gërëm, di sant Yàlla subhanahu wa taala ci Cheikh Ibrahima Niass. Lii yëpp nag ñu ko góobee ci keppaar Cheikh Ibrahima Niass. Xam-xam bii ñu ko leen ne di ko nampee ci keppaaru Cheikh Ibrahima. Borom bat borom bat mu koy nampee xam-xam. Xam-xam bii barke Rasul ñu ko ne cor keppaaru Cheikh Ibrahima. Ñu ngi gërëm benn force wa kam la ba nga xam xam laa wax ni benn façon daal luy gën mooy.
Bayinu.
Kay dina la gars yi dina ay bay na diggante diggante la wax. Kon si dégg ne dégg nga ne diggante nag mooy batt bi soo bëggee ñoo bëggee mais bay ni Min bay ni diggante mooy parti bi ko bi am na kii ko noonu di ko segg, di ko segg, waaw, di ko segg. Loolu mooy min bay ni forcé na ko dem léegi la ma naan door génn. Xëy sa saa yi saa yi ñu ngi sant Yàlla ba leen gërëm. Ñu ngi nuyu àll bi yëpp, ñu ngi am mbégte loolu di ko taal yëpp. Rafet na ba mbokk yi Touba yi ñu ngi lay gërëm loolu ndokkeel. Wax dëgg Yàlla, Omar Niane waxoon na ne Touba yi bu tey micro loxo du mooy ndokkeel wax rafet na trop, yëpp dëgg la. Nit ñi bëri nañu wax ne xam nga léeg-léeg gars yi dañuy tuub. Xam nga boo demee ci dëj jàmbur bul xulu, dëj jàmbur boo demee bul du xulu wóoru, parce que dañuy wax nit nga ñaanal ko Yàlla, malaaka yaa ngi toog di bind, waaye booy nettalee ay mbon mbon ba pare ñu ci waaja def na ay. Te man gis naa ci dëj bi ku wax ne diw moo wax naa ma nangam, te la wax moo waxoon daa yàq te diw laa mu ci internet bi dama ko waxal. Kon nag lii ma waxoon, kon diw dana jëw, kon diw dana jëw, loolu baaxul. Day jàmm ba ñëwee waxati nit loolu naa nga noppi, wax lu baax lay wax, wax lu baax. Waaye boo dem ko ñi nga xam ne ñoom dañuy indi ay tànk yu bari, yow ay oto yu rafet. Yaa ngi tooñ day jàmm, day tooñ.
Dañoo xoolal leen di xool oto yi.
Di xool oto jàmbur rek, xool jàmbur rek, di jàmbur loolu tooñ la. Dal leen, dal leen ngay mbokk yi sam-sam, dal leen, wax leen ci di wax. Alquran nee na wax leen ci lu rafet. Wa qulu linnaasi husna. Te oto yi rafet, oto bu rafet bàyyi bu ñu am ñaar bi Sénégal bii maa ngi ko oto bu rafet mooy dees moom ngay président amu ko. Te bàyyi nas ni ngeen tey nii ngeen di garee ay oto yu rafet ba daa bàyyi jéem ni loolu ko ñuy garee muy oto bu rafet naan sëriñu buur beeg borom oto bu rafet beeg borom kaala yu kii yeeg. Yéen li ngeen li nga xasee bàyyi ni ngeen xasee gars yi da ngeen di xasee bàyyi ban oto yi nekk bon garam yu seer yi sëriñ buur la. Fekk ni ko mën a bàyyi mi nga taxaw ci benn ba xamal xam xamal la fu mu taxaw bi bàyyi am oto bu rafet, garam bu rafet root gën a ndaaroon yëpp ci àddina bi moom kenn topp fu lay toog. Kon man xarama zinatallaahi allati axraja li ibaadihi wa tayyibati rizq. Ah moo am loolu xam nga kon oto yi rafet yooyu bëgg ko.
Ah, bëgg na ko kay.
Bëgg nga ko de, da amul rek. Bëgg nga oto bu rafet, ay oto yu rafet, bëgg nga kër yu bëri yu rafet, bëgg nga ko. Bëgg nga ko. Yaa ngi ñu ngi ay yaa ngi ay wéef wéef. Bàyyi leen tooñ, bàyyi leen tooñ te ngeen gëm Yàlla. Yàlla mooy maye, Yàlla mooy kii maye. Iñaan ëpp na ñu nekk te bala iñaan ëpp na ñëw, iñaan yàgg naa xam ngeen ñëw. Iñaan ñëw ci ñeenti position yi. Ñeenti position mooy Yàlla iñaan doo wàcc. Xoloo bi falax faq xidwaan min sharri maa xalaq, min sharri gaasiqin izaa waqab, min sharri naffasaati fil uqad. Soo paree fii nag ak ay sotti ci biir ba yéen amal na Yàlla ngeen nag min sharri haasidiin izaa hasad. Jàpp ngeen xoolal benn falax yëpp asa min sharri maa xalaq yëpp ko xaasiqin izaa waqab yëpp wilaaya nafasaati fil uqad yëpp xilaafa parce que jeex na mat na ak ay mat na. Su wàccee wàcce na ba fas taxaw na xaasin isa xaasin ñëw daanaka oto yi rafet borom mbooloo moo xam ne xam ne Yàlla ko rek maanaam mbooloo moo xam ne ñëpp ñu ay àdduna ñu ngi Cheikh maa ci yow.
Lam axaf sharra xasuudin.
Naa lu war a loolu xamal yow da ngay maslaa moo tax man maslaa wu dama ne nañu wax lu rafet ci di jàmbur bi boo ko demee wax lu rafet. Am na ba moom ku baax la, xam ne ku baax tey seet nañ ko te dëggal. Maa ngi ndokkeel Ahmed Ba di ndokkeel ay waa këram yëpp. Ndeysaan jàngal lu baax. Barki dem yoonu soxna ne seen moo tax ñoo tax rafet Ñëpp ñoom Rais, ñoom ndeysaan maa ngi ndokkeel sama sëriñ bi doomu Nachir Niass keroog mu fas boo xam ne keroog te man see bëgg dem fekkee ko. Waaw, lii mooy ànd soo amee ba mu dem masal yi des dee day ñëw, ñëpp ñëpp dee. Dee dana ñëw ci ñëpp. Tubaab looy wax na ko wax. Dee dana ñëw pour tout le monde. Te loo wax na ko wax. Kon waxal lu rafet rek. Dee ñëw bàyyi. Dee ngi ñëw. Dee ngi ñëw. Tout doucement. Waxal nag, waxal lu rafet. Wa quulu linnaasi husnan. Dee ngi ñëw. Dee mu ngi ñëw. Dee mu ngi ñëw. Wa quulu linnaasi husnan. Waxal lu rafet rek. Ku waxul lu rafet bu dee ñëw da ngay rus. Da ngay rus. Ndeysaan. Xam nga Baye Niass. Baye Niass am na ci moom bu doy waar. Wax na bu mu nekk. Baye bi muy dellu xëy dafa lu waxoon lu doy waar. Bu ma diw ak diw ak diw ak diw ak diw tiim. Ndax bu ñu tiimee da ngay ndokk, man ko ndokk.
Ndokk ndokk.
Waaw, bu ma diw ak diw ak diw tiim, bu ñu tiimee da ngay ndokk sama ndey, bu ma ko ndokk. Maa ko wax. Waaw, loolu mooy wëlu Yàlla yi. Ku mat Yàlla yu taara bi muy wax. Ñëpp yegg mu dee. Bu dee ñëw ndokk, voilà, voilà, fekk wax ñu bëri. Ndokk. Yoon sax ndokk nañ ko, Cheikh nañ ko ci bàyyi ko ndokk. Mbir yi, ñun xam nañ ne ñu mën a yaakaar ne sa Yàlla mooy dee, mu dee dem. Yow doo ma sa Yàlla. Ñu bëri yaakaar sa Yàlla mooy tere. Parce que kuy yëg sa nga yëg ba xas ko mën a yëg. Te li ma jaaxal, coow lu bëri bëri bëri, ku ne kenn ku ne tudd day oote. Ku ne maa koy oote. Ñun ñëpp barke Rasul bis na ñëw, kenn ku ne la fa ootee. Man ngeen seen ko dafa ngeen seen kàddu yi. Dégg naa seen wax yi bu baax a baax, kenn ku ne dégg naa. Am na kii ma waxee parce que wax man ma ko ñëw ci man lay oote. Léegi kay ñëw ci yow. Lépp lañu xam, dañu xam sutura, sutura. Wa quulu linnaasi husna. Wa quulu linnaasi husna. Wa quulu linnaasi husna. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, Yàlla ko wax. Maa ngi leen di siyaar. Leen la kenn. Gannaaw bu waaye maa ngi doon sama doom ji. Mamadou Moustapha Aw la ma wax. Borom inni bi ma asdu inni asdu te nekkal xaq wal Modou Moustapha kontaan ci yow. Man lii laa leen wax, yàgg naa ko wax. Maa ngi la jamaa bi ñi dégg wolof, mais ñi dégg français te am na suñu gars yi ni ci biti français dégg ak anglais. Kon yii ñu dégg français anglais, dañu wax leen français anglais du gàcce, du gàcce, ndam la. Tey jii, tey war ñu bëri ma woote, maanaam tey ñu bëri ma woote ci Modou Moustapha bi. Ndax ma oo ci waaye ma woo. Moussa mu ma sax sant ba pare, dama la oo ma dëkk. Waaye gën nga ko defal. Comme la bii la waxtaan ci français. Man wax naa français mu ñëw ñaar ba commencé ko wax ci biir ko ba pare wax français. Wax dëgg nga ko pare. Donc tubaab ba anglais. Ah, yooyu. Anglais ñëpp yooyu. You know? My name is Baba Kane. I own this house.